Gis nga parti bi di parti Pastef, amul kenn ku ci ëppale kenn dara. Gis nga Amadou Ba moom mii daj na ci parti bi loo xamante ni mburu du ko daj ci taal, te mësul toog fenn nga am ne man maa def lii ci parti bi. Kon munoo toog fii plusieurs fois ngay voisé woon di wax naan man na man a man, di fëgg sa dënn naan maa installé des cellules, maa installé les cadres, maa installé lii, maa installé lii. Kon parti bi kenn ëppale wu fi kenn dara. Premier parti bii di parti Pastef, Ousmane Sonko nee na la parti bii di parti Pastef amul kenn ku fi ëppale kenn dara. Nee na la amoo dara ci parti bi. Munoo toog plusieurs fois suñ lay laajee di lay interroger nga naan mën a mën a mën a di fëgg sa dënn, ëppale woo kenn ci parti bi. Amadou Ba, dégg nga révélation yi nga xamante ni ki démb Ousmane Kër Moustapha Diop bi mu ko invité def na ko, mu ay révélation yu doy waar yoo xamante ni Amadou Ba mënoon na see ñàkk bakkanam te musul toog fenn fëgg dënnam ne mën a mën a. Kon pourquoi benn nit, benn personne loo xamante ni am mbooloo ñooy ànd di ko def, moom mu naan man maa def nangam, man maa def nangam? Nga yaakaar ni yow bu doon yow rek, maanaam nga yaakaar ni yow boo ko defuloon keneen du ko def. Déedéet, nax nga sa bopp. Boo ko defuloon keneen a koy def, parce que lu mbooloo bokk la, ay mbooloo di ko liggéey. Ëppale woo fi xam-xam, dañ laa joxoon cër teg la ci kaw. Kon nag mënoo dem ba tey ngay fëgg sa dënn naan mën a mën a mën a. Et pourquoi mën a mën a mën a? Et pourquoi mën a mën a man? Yow mën nga loo def ci parti bi, suñ la laajee nga taxaw naan man maa def nangam ci parti bi, maa installé les cellules, maa taxaw les victimes, maa taxaw, maa defar les cadres, maa defar texte, maa defar lii, maa defar laa. Pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Te nga àndoon kaa say morom. Ousmane Sonko mii moom moo la ëpp xam-xam 100 000 yoon, moo la jàngal, te lim def ci parti parce que musul taxaw naan man maa def nangam. Les cadres, les membres, les responsables, El Malick Ndiaye, Abbas Fall, Birame Souleye Diop, ah ak ñeneen ak ñeneen ba ci Amadou Ba mii, kenn mosoo gis mu toog wala ci devant le public télé nan maa def lii Pastef. Kii nañ ko génne parti bi, kii dañ ko war a génne parti bi, pire parti bi lañ ko war a sepp ne ko coppet génne parti bi, parce que parti bi ni ko parti rupture la, parti social la, parti jàppale, parti dimbalante la, mais ni ko parti boo xamante ni ëllëg dangay taxaw naan man maa defoon lii, maa defoon laa. Et pourquoi? Kii nañ ko génne parti bi, nañ ko seppi sànni ko ci biti. Loolooy dëgg. Parti Pastef ñun kenn ëppale wu ci kenn dara, parce que boo yaa ngi nii ci tëli bi di jaay ay bracelet, boo yaa ngi nii ci mbedd mi di fexe bracelet yi nii nan la ci jot mën a jotee. Yow nga taxaw di fëgg sa dënn naan man a maa def lii ci parti, maa def lii ci parti bi. Loolu moo fi war a jeex. Kii nañ ko génne ci parti bi, parce que parti bi nag am na ñu am mérite. Yow boo digloo Amadou Ba, boo digloo Amadou Ba fi mu jaar, nga xam ne bakkanam xajoon na ci ba agsi fii. Yow nga agsi fii, yow ba tey nga mën a toog ñu naan la son excellence Amadou Ba mënoon na si ñàkk bakkanam. Et pourquoi yow nga tey jii nga toog naan ay mën a mën a mën a man di fëgg sa dënn? Et pourquoi loolu? Et pourquoi loolu? Parti bi dafa jot, comme parti bi dafa am ay textes, am ay règles, dafa jot képp koo xamante ni li parti bi di dogal ak li parti bi teg méngoo li parti bi di doxal, ñu sepp la, sànni la ci bitti, génne la ci parti, parce que parti Pastef dafa am ay règles. Parce que yow bi la Ousmane Sonko waxee na wool El Malick Ndiaye ak ñoom Birame Souleye Diop, nga toog a ñoo waxtaan ak ñoom, nga ne respecté wuñ ma parce que moo tax du ma leen woon, nañ dem ci Al Amine Lo mu recevoir leen. Et pourquoi? Et pourquoi yow loolu ñoom te yow démb yaa nekkoon ak ñoom, doo liggéey ak ñoom? Pourquoi nga dem ba sentir sa bopp? Pourquoi nga dem ba nekk au pouvoir taxaw naan ay man duma leen recevoir parce que respecté wuñ? Yow yaay kan? Yow yaay kan? Kii nañ ko génnee ci parti bi, loolooy dëgg. Parce que parti bi bu fekkee dafa am benn militant boo xamante ni da ngay nekk ci parti bi di fëgg sa dënn naan man maa def, maa def, maa def, jot nañu génnee la parti bi. Parce que parti bi dafa am ay textes, am ay loi, am maanaam yoon woo xamante ni fa la war a mën a jaar. Kii jiite parti bi mosoo leen ko dégg mu taxaw benn yoon di victimiser wu naan maa def, maa def, maa def, te moom mooy maam mooy chefu parti bi. Et pourquoi kon beneen nit? Amadou Ba lim daj ci sa candidature pour nga nekk candidature, pour nga nekk candidat, est-ce que lépp yow lii kenn mënta wax lépp quoi. Pourquoi victimiser wu?